Rasulillahi xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon tagaaya xëy nag mu dab leen romb leen njëkk leen. Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon tagaaya xëy nag mu dab leen romb leen njëkk leen. Lu kenn nit mës la def, Seex Abdu Lahat a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, du wàlliyoo ki yonen. Lu kenn nit mës la def, Seex Abdu Lahat a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, du wàlliyoo ki yonen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñépp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi def. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yépp a ci yam te gisuloo nit ko tox ab Malboro wala pon, mbaa sax mu màndi ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu log fay pion kay dox di raab fële bon. Seex Abdu Lahat, Seex Abdu Lahat bale Tuubaa dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk génne fi xiin. Seex Abdu Lahat bale Tuubaa dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk génne fi xiin. Ak i tama ki sabar ak xëy ci feti musique te woof rakam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ak i tama ki sabar ak xeeti fecc musique te woof rakam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ne ab kemam amagul fii nag amul ci feneen. Kin mës la laaj miliyaar ak genn wàll mu mat ci fukki fan tasa doom benn dërëm du cëfoon. Diirub li muy dund doomam jenn nag yiliful benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi bàyyi tool bi mu booy. Koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi sëñ Tuubaa yi dund bu doy te mus la def dara it loo xam ne woyuwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñee di waa barsaq fàttewu leen. Ñun ñi di sàmba sugum gay si sax cëru nañ am nañ ci bàyyilaat danaa wax cër yi nag yu mu doon. Ñun ñii di sàmba sugum gay si sax cëru nañ am nañ ci bàyyilaat danaa wax cër yi nag yu mu doon. Waman lahunna waman lakum waman lahumu la naar ba wax boo xamul lii lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñi ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon teg ca bernde leen fajar ba ca ngoon. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon teg ca bernde leen fajar ba ca ngoon. Ma wax la it 12 nag yu am cig ayam ci fii di Tuubaa mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Caak ayam la doomi sëñ bi ràññu ko fes lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fesoon. Caak ayam it la Tuubaa set ci lépp lu bon lu jiitu muy jiite Tuubaa ak Kayaara yamoon. Caak ayam la sëñ Tuubaa di am file kër lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Caak ayam it la daaray kaamil it soog a am lu jiitu muy jiite gaali sëñ bi moo fi amoon. Caak ayam lañu am corniche ak autoroute lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ña la woon. Caak ayam la Tuubaa yokk wàll gu ne lu jiitu muy jiite Tuubaa ëpp loon curu ngeen. Caak ayam it la waa barsàq sant bu wér lu jiitu muy jiite waa barsàq feeñ ñu woon. Caak ayam la jumaa ji yokku neex a jullee Lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Caak ayam it la moodu moodu yokk bu wér. Lu jiitu muy jiite Gambie Côte d'Ivoire amoon. Caak ayam la ceebub jën di daj fu nekkat. Lu jiitu muy jiite ay benn yu tuut la fi woon. Caak ayam it la sët yooyu sëñ bi ñëpp aji. Lu jiitu muy jiite aslim nag sutut la fi woon. Caak ayam it la forage yi di dem ba 10. Lu jiitu muy jiite ab forage la Daaru ma naan takat bu forage yi paana tuuta koy xaw a yëg. Forage su bàyyi laat bu paanoon tuuta fay mën a naan. Ma wax la tey i kami bàyyi laat nga yéemu ci moom, nga xam ne Luqmaanu hësal asri rek la woon. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Bu ngeen dégloo ma ràññale leen. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Bu ngeen dégloo ma ràññale leen. Ne ku bañ ku lay bañ de, bul wut jaam. Ku bañ ku la yab, bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa maguloon. Te daana wax it ne pëseef ak plan jege nañ ci kaw tawu te ci biir pëseef a ngi téye leen. Pëseef ne pël, plan ni meng ni la demee ngir Yàlla kenn mënu koo nax gaa yi tuubi ji leen. Ne Yàlla daa bind ñett dellu sàkk ñett, fam ñett def ko ci ñaar. Déglul ma ràññale leen. Mooy doomu aadama ak jinne ak malaayikatu. Mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar ak bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kat ñett yépp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneexit boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ci suuf, malaaka nekk ca kaw. Nit toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw du jekki feneen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey. Ñoo bokk baay bokk am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raañu ngi nii. Réeréccu réew rus ma yokkaat miim ci wax ji le man. Réeréccu réew rus ma yokkaat miim ci wax ji le man. Muñ mucc lii daala doon kay nag li sëñ si waxoon. Lii wax ji xel mën a sàcc root ne des na yeneen yoo xam ne nii xula wax ngir mbir mu biire la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom, xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lee tax mu jëf nag lu taa jëf, wax lu kenn waxul, moo yegg yeggale ñam àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Siidi mee ki rakkam lap nañ ci lim fi jëfoon. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Siidi mee ki rakkam lap nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettaliw jàmbur ak yi dëkkandoom, kon doom yi ak soxna yi ak dongaam yi kenn waxu leen. Mat la bu Fawzeyni la mu wax loola moo di mbiram, ngir ñag na Tuubaa jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Mat la bu Fawzeyni la mu wax loola moo di mbiram, ngir ñag na Tuubaa jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Bàyyi laa de mooy ñàkki caaxaan dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baadoo la xamewu leen. Nee moom saxaar la ci ab raay rek lay mën a dox. Taraay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf li sëñ bi bëggoon. Lee tax ba waaja dikkee di fecc rek ca këram. Bàyyi laat ne waaja li ngay def lan nga jublu ci woon? Waajooja wax ko ne day feeñal mbégamu mu mbég, moo tax ba muy fecc lii rek mooy li am du leneen. Bàyyi laat ne waajooja boo faatoo ba am 3 fan nga xam ne mag fa du wàllam fecc teel na ci yéen. Man Abdou Lahad de jubal laay def, dama bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sabbaal Yàlla ak di sikar ak lim bu tolli ne feppi suuf yi ak asamaaw, Yàlla na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër. Caal jëna jox ko bàyyi laat jox ko ñenn yeneen ci dara jaay ngën ñi mbindéef ak sëriñ bi la ak mboolem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.